Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen ñi nekk ci Xum TV bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu. Ñi nekk ci Ahlul Bayt TV ñoo ngi leen di nuyu. Di nuyu waa Irasil Irada ñaar yëpp, bàyyiwuñu kenn. Xëy na bu xibaar yi dee am léeg-léeg da ngeen di gis ne man duma bëgg di xóot ci xibaar yi nga xam ne mooy am. Xëy na nit magasin la, te kenn ku nekk yaa xam li Yàlla denc ci sa biir magasin, waaye keneen xamu ko. Man islam saa yoo xamee ne ab xew-xew am na ci, li tax duma ci bëgg di wax lu bari, sama xel mi day mel ni radar buy tourné di wëndeelu. Damay dajalee li mbooleem lu ma sa xew indi teg ko sama kanam. Te am na ci xew-xew yoo xam ne mënuma koo wax fekk maa ngi ànd ak sama sago. Loolu moo tax li ëpp ci xew-xew yi bu dee xew ci ay metit yu jëm ci diine islaam, duma ci wax. Loolu la. Xam ngeen ne banu Ibrahim, banu Ismail ak banu Isaaq fajar ga maam Ibrahima jógi jël Ajara teg ko ci am mbaam, mu uuf doomam ja Ismaila, mu dugg ak moom ci gajj bi. Jóge ak moom Palestine di jàllantu ba ca xur woowa ñuy wax waa di Xiraa, jibaalu Faraan, mu bàyyi fa Ismaila ak maam Ajara ba fii ñu toog. Doomi maam Saara yi mësuñoo xëy lu dul ni dañuy fexeel doomi maam Hajara yi. Pexe mu ñu lal, bu ko Yàlla lalee ñu lal meneen pexe. Pexe mu ñu lal, bu ko Yàlla lalee ñu lal meneen pexe. Ne Ajara ki doomam duñu tekki dara. Ajara suñu jaamu maam rek la woon, kon doom ji mujj dañ ko jàpp comme jaam ni seen ndey. Te dara naqariwu leen ci lu may dañoo waxoon ne Ajara dañ ko mayoon Saara, te Ajara nit ku ñuul la woon. Loolu nekk tampon buñ taxal ci ñoom ne duñu tàggu moom ba mukk, di leen wooye xayawaanaatul bashariya. Noonu lañ leen di wooye ci làkk ibriya, xayawaanaatul bashariya, maanaam ay mala yuñ soppi nit nga ngir nga mën a wax ak ñoom, waaye ay mala lañu, duñu ay nit. Banu Israil tuddi seen bopp shaabullahi il muxtaara, ne ñoom rek la Yàlla bind pour ñu nekk ay nit, ñi ci des ñépp seeni mbaam ak seeni fas lañu. Waaye ngir Yàlla noppal leen, nii tubaab bi di liggéey robot mu nekk weñ weñ te nekk ak nit, mu mën koy téléguidé di ko def loolu ko soob. Yàlla daf ñoo bind ñun ñu nekk ay xayawaanaat al bashariya yoo xam ne dafay leen koo terale, da leen ko yombalal. Xam nga robot nag ba robot jeex, robot booy woo muy wuyu, nga di ko yónni muy dem, muy liggéey di la indil ànd akam xelam. Boobu robot moo gën a noppale, ndax robot weñ sax danga koy programmer muy dof nga di ko defaraat. Waaye banu Israël ñi ngi tudde ñi ci des ñëpp, nit ñëpp maasale, amul bawuñu kenn.
Xayawaanaatul bashariya, loolu moo leen jotale woon ak Hitler. Jikko ju ñaaw jooju ba léegi mi ngi continuer ci banu Israil. Banu Israil ba leen yonent bi ne nañu génn Xaybar, nañu génn Madina, nañu génn sipu jasiratil arab complètement, nañu bu ñu dëkkateeg yéen mukk ci sipu jasiratil arab. Bu ngeen bëggee jàmm, fi jullit ñi sàggane mooy fi ñu sàggane ba banu Israil dellusiwaat jasiratul arab, dañ génne woon leen fi. Génne wuñ leen fi dara, du mbañeel, du ñu xatal ñu, du een, du lenn. Waaye aw xeet lañu woo xam ne balaa Amérique génn ci seeni loxo dana xam, dana rëcc luñ ci doon duggee. Fi mu ne Amérique li muy am am doole, danginu golo la gu ñu yeew ci ndigg rek. Israël moo jàpp ci ceen gi di wat fu ko neex jëmale, lu mu ko sant loolu lay def, lu mu ko tere loolu lay bàyyi. Ca wàddu Belfort, ñoom Ben Gurion, ba nga xamee ne deuxième guerre mondiale jeex na, te bataillon yi nga xam ne ñoo nekkoon banu Israël àndoon ci guerre bi di xeex allemand yi, ñu jox leen seeni armée, dañu leen wo jàpp dugal ci bateau, dellu yóbbu leen Palestine, ne leen yéen yéenay premier bataillon bi nga xam ne yéen a war a faagaagal jullit ñi pour nangu diggante Niil ak Furaat. Moo na booba de suñu maam yi américains yi joxoon nañ leen seeni armée yi ñu doon xeexe, ne leen yóbbu leen ko ñibbiwaale. Tubaab bi tëral ay diil ne ñi kat yeewu nañ ci ne góor du nangu ku ko moom, te xeex nañ 7 at ak lu topp ngir xëtti li ñu ci moomeel. Kon bu ñu yóbboo armée bi yóbbuwaale armée gëm ne kenn waruta moom kenn, dañuy rébellion ci biir Afrique. Tubaab bi def ay pexe ci camp wu Caaro yi, taxawal suñu maam yi fajar, fetal leen, fekk gasal nañ leen ay ngaabi, dem suul leen. Wëlbatiku nag ne ñi doon ñëw ci bato yi, dégâts am na Dakar, xeex baa nga fa, képp ku yóbbaale armée booy gee dañ la rey, sànni leen seen armée yi ci ndox mi, paa yi jël seen mitrailleuse yi ak seen, ndax kenn ku nekk la nga yoroon da nga ko yóbbu. Ñu yoroon kanu contre avion dañ ko yóbbu, ñu yoroon mitrailleuse dañ ko yóbbu, B-52, A-52, ñëpp ku nekk daal la nga yoroon ci armée da nga ko yóbbu. Waxuma AC, waxuma B-52 roppalaan, am na A-52 boo xam ne mitrailleuse la. Yooyu yëpp ngay gis dañ leen ko bàyyee. Waaye bi ñëwee ba ci yoon bi te tubaab bi def tappale yi fii ba tappale yi sotti ba ñu rey suñu mbaay yi njëkkoon a ñëw, dañoo def télégramme ne ñii di ñëw ñëpp ne leen nañ fab seen armée yi sànni ko ci ndox bi, ku ñëw fii bul indi lu dul beneen la war weer. Gaa yi fab ba këru yaag lépp sànni ko ca ndox ma. Ba noppi ñu leen su ngeen demee, bu ngeen gisee jigéen di rafet siif leen, seen kado la. Su ngeen gisee ku jaay alalam bu ngeen ko soxlaa jël leen. Annoncé ci Ndakaaru ne ñooñu nag kanu yu dañ leen a dofloo, buñ dikkee fii bu ngeen leen moytuwulee di ngeen xam. Léegi ñële jàppee nu ñu war a siif, ñun ñu jàppe leen ay dof. Ngir lan? Ngir bëgg a dox suñu diggante ak ñu xalaat ba mën a moom suñu bopp. Dégâts boobu yëpp ci banu Israël la këppu, ndax seen pexe la. Ñu delloo leen Palestine ci loo xam ne dañoo bëggoon a jënd Palestine ci Abdul Hamid mu lànk. Ñu embargo ko, sonal ko, sonal Turquie, sonal coono boo xam ne kenn mënu koo misaal ginnaaw deuxième guerre mondiale. Retourné ne ko jaay ñu Palestine, mu ne leen duma leen jaay Palestine, ndax Palestine tu alali Turquie, alalu alamul islami la. Gaa yi ni Mustafa Kemal Atatürk samp fa lobby, lobby boobu ñoo coup d'état Abdul Hamid, jàpp ko, yóbbu ko Asena, tëj ko fa ba mu dee. Ginaar wiite war ginaar wiite wala waaye tubaab bi def waadu Belfort, ekkati ba banu Israël indi leen fii. Waaye fekk na biñ tasee ci àddina bi fuñ mën a dem, lañ fay wax mooy jullit nii la mel, jullit naa la mel, jullit di nit ku baax, jullit day naan deret, jullit day reyaate. Loolu Moom la ñu def ci biir réewi tubaab yi ba nga xamee ne jullit su ndaw bu duggee ci seen biir day mel ni ak gaynde si biir fa dugg ngir ñàngal goo xam ne banu Israël ñàngal na ko ngir yàq diggante islam ak mu tas ci àddina bi. Loola tax lu mën a xew ci àddina rek ñu teg jullit ñi toor. Jullit ñi namm ci yebu ci lañ def, ndax nañu yonent ba yare woon ci jikkoy rafet, jikkoy baax, nangoo jéggale, nangoo jëllale, bañ a topp mer. Bu fekkoonte ni jullit yi jikko yooya moom la ñu yor continuer ko, kon yàq gi banu Israël di yàq suñu der, naan ay terroriste lañu, ay islamiste lañu, ay fondamentaliste lañu, ay reykati nit lañu, ay criminel lañu, lu nekk ñu di ko teg ci deru islam, kon jeexoon na. Yemu ni ci, dañoo boole di former ay gone, di leen gëmloo ne yéen a fi taxaw comme Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gone yooyu yor ay armée di xeex, di jàpp ay jullit ni ñoom, di leen yeew, di xëpp pétrole, di taal, ñuy tàkk, ñuy dund ba dee. Gars yi di ko filmer, di tasaare ci àddina bi, di wane ne lii mooy l'islam, lii mooy jullit ñi. Waaye gàcce ngalaama Afghanistan, gàcce ngalaama Gaza. Afghanistan day rocc na leen sànni karawaas te dóorulu fasam, wane jikko yoo xam ne yi kenn mësu koo gis. Tubaab bi tàmbalee tourner seen radar yi nag di xool jullit ñi, ne ñii kat li ñuy wax ci ñoom ak li nekk ci ñoom du benn. Jullit ñi seen jikko baaxul nee nañu, waaye demal Bosnie ak Herzégovine, ana ñan ñoo yaroon seen góomi xaj, yar seen ponkali golo, pare seen bopp. Jullit ñi nekk ci seen yaataa yu ba di dem jàkka ak ñëw di jàngal xuraan, defe ne ci jàmm la ñu ne, ndeke Serbe yi ñu ngi leen di pexeel. Bis ba ñu taalee guerre ba, rey nañu 70,000 jullit, suul leen foofu ci Yougoslavie. Jàpp jigéen ñi di leen siif ba loolu doyatu leen, ñu leen di booleeg seen xaj yi ak seen golo yi, tiim leen ak i mitrailleuse, nangul sama golo gi def ci yow li mu bëgg, te fekk entraîné nañ golo gi ba golo gi moom bu gisee jigéen xam la ko war ci moom. Jigéen ñooñu mujj nangoo jox seen bopp ay golo. Te lépp ñu ne jullit ñi nit ñu bon lañu, ay jikko yu bon lañu yore. Dem nañ ba egg ci Myanmar wala Myanmar, kon ni ngeen koy xamee, Rohingya yi di ay jullit, waa Myanmar yi jàpp leen di taal ñuy dund, di rey seen doom yi, di afra, di lekk comme kuy lekk ay xar. Ñaawteef gu nekk ñu def ko ci jullit ñi, te boo waxee rek ñu ne jullit ñi ay terroriste lañu, jullit ñi dañoo ñaaw jikko, jullit ñi nii lañ mel, jullit ñi naa lañ mel. Te loolu lépp banu Israël moom moo ko lancé ci biir àddina bi. Waaye biñ jàkkaarloo Gaza, Hamas taxaw delloo si jikko yi nga xam ne moom ñu yonent Yàlla Muhammad yare woon. Dëgg feeñ na. Barack Obama jooy na, Trump rëccu na, Netanyahu weere na. Dëgg feeñ na, ndax Barack Obama jooy na, nee na jullit ñii di sama baay ci la bokk, te ku ma tëralul jullit ma rey ko, ndax jikko yi ñuy wax ci ñoom. Waaye lii waa Gaza wone, bu fekkente ni yonent Yàlla Muhammad ci lii la nekkoon, kon jullit ñi soquñu kenn dara. Palestine nañ leen jox seen suuf si ñu moom, ñu dëkk, ñu amum réew comme ñëpp. Trump dem na ba trompé ne man maa jëloon sama signature ne damay maye baytul muqaddas, waaye ndekete li ma banu Israël doon wax yëpp dara du ci dëgg. Jullit ñii ay nit ñu baax lañu. Moo tax nun delluwaat ca yar ba nu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yare woon, yor jikko yooya. Arme la boo xam ne bii, xam nga guerre dafa am guerre psychologique, dafa am guerre matériel, dafa am guerre économique, waaye dafa am guerre jikko ji ba rafet. Israël Jàpp nañu ak kilifa ci Palestine, Ahmad Yasin, di ko torturer ba mu nekk ab lafañ, di doxe puus-puus te doon dox ak i tànkam. Israël mbon gu ne, ñaawteef gu ne def nañ ko ci prison yi jàppoon ci jullit ñi. Ñi di feebar ñoo leen du ngeen faju ji, bàyyi leen foofu ba ñu dee ñu suuli, ñu delloo leen seeni bokk. Di torturer doomu aadama yi mel ni ñu yor ay bant ba Gaza dal ci seen kaw, jàpp ci ñoom ay prisonniers. Israël bokk na ci li tax mu taal guerre bi, ne du bàyyi Gaza dara. Dafa bëggoon a rey mboolem prison boo xam ne bii jullit ñi jàpp nañ ko, ndax ñoom xam nañ ne bu jullit ñi jàppee ay prison ak li ñu def foofu depuis 70 at ñu di ko def ci aw ñaawteef ci jullit ñi, di wax nit ñi nit ñu bon, ñu ñàkk teggin la, nit ñu ñàkk yërmande la, nit ñu amut ak xam nañ ne benn bis buñ toogee ba sàggan ba benn banu Israël dugg ci jullit ñi, buñ jëfeek ñoom na mu ama daan jëfee ki nit, ñoom jëf jooju bombe atomique lay doon ci ñoom, ndax àddina yëpp danañ génn ci ñoom. Am na nag léegi loolu noonu mujj na am. Israël ba gaa yi dalee ci seen kaw, jàpp ay otage, ñu naawal seen roplaan yi, seen hélicoptère yooyu, ñoom ñoo dem roose gaa yi doon def seen fête foofu, rey fa 300 nit ak lu topp, taal ay nit bañ calciumé ba kenn xamatu leen. Ba noppi ñu ne Gaza ñoo ko def. Te Israël ñoom ñoo jël seeni roplaan, ñoom ñoo bombardé seeni doom. Te lañ jublu ci bombardé seen doom yooyu mooy ne lii yëpp jullit ñoo ko def, jullit ñi taal nañu ay nit ñu nekk ay këriñ. Waaye gis nga, aniyatu baytun yabitu fii asaibuha, te Baay Abdou Aziz Sy daan wax ne man xafara bi'ran li aqi il mumini waqaa fiihi, koo xam ne dangaa gasal sa mbokk am kàmb def ko yollu ngar ak ndëgg sërëx, Yàlla daf lay fàtteloo ba yow yaa ci tàbbi. Léegi nag ña Palestine jàppoon di waa Gaza ñibbi nañu, ña ngay nettali. Am na ñu ci ñibbi, ña ngay nettali. Ña Israël jàppoon, yow dafa nga ne nit di nga ko tëj 50,000 at, xanaa lu moo fi ngay dee. Da nga gis kenn ku dund 50,000 at. Prison yi nekkoon Israël te ñu jot leen a bàyyi, li ñuy nettali neexul ci xol, ci ay ñaawteef, ñaawteef yoo xam ne banu Israël doon nañ leen ko def, di leen maas ay courant. Doy na waar li ñu def ci Gaza ci biti rek, doy na waar. Prison israélien yi nag, ñoom yi nekkoon Gaza, ñoom nee nañ dañoo demoon ba am kersa ci teraanga ji nga xam ne moom la leen gaay yi di defal, ànd ak ñu embargo leen, duñu gis biti, amuñu ndox, amuñu courant, amuñuy garab, lekk amu fa. Booleeg nag fépp fa Israël yaakaar ne prison yi foofa la ñu ne, dóor na fa bomb ngir bëgg leen a rey, ngir bañ rek gaa yi génn ñibbi nettali ne ñu dey jullit ñi lañ, lii la ñu waxoon ci ñoom, lii la ñu waxoon ci ñoom, waaye lii ak lii lañ gis ci ñoom. Waaye dëgg la, jot nañ ci rey ay nit. Te it prison israélien yooyu dem nañ ba xam ne ñoom seen waa dëkk leen bëggoon a rey ngir ñu bañ a wax. Waaye am na ñu ci Yàlla musal bañ dellu. Ba ñu demee dañ leen a yóbbu ci police ba, ne leen laaj leen ñu wax beggal, ñu ne lii nag bu leen fi wax lenn lu ci bokk, lu ngeen mën ci yàq gaa yi na ngeen ko def. Gaa yi ne waaw. Bañ génnee, journaliste yi tàllal leen micro dans le peuple, ñu ne ah, ñu de suñu gouvernement nee na nañ fen, nañ diiral jullit ñi, wax lu leen lu ñaaw. Waaye ñee ñu demoon fa ñoom, teraanga jañ ñu doon defal, bu ñu dee gor mënuñu koo ñàkk a wax. Am na ci jigéen ji wax ne xale yu jigéen yi ñu yoree woon ñun dañu daan woyal sax di ñu feccal, ngir lépp rek nee na bëgg ñu bañ a am njàqare, bañ a am tiitaange. Nee nañu ñoom bi ñu gaa yi jàppee di ñu yóbbu, ku ci amoon hypertension mën ngaa crise nga dee, ndax dañoo yaakaar ne bu ñu demee dañ ñuy taal mbaa dañ ñuy lakk. Waaye nee na bañ ñu dugalee fañ ñu dugal, dañoo dem ba mujj mbir mi foofu gënal ñu Israël.
Ak li bomb yi doon metti metti, Israël fu ñuul mu taal, fu bëccëg bu guddi mu taal, bëccëg mu taal, heure bu ne mi ngi bombardé. Nee na ñoom li gars yi nekk ci xeex bi yépp ñoo ngi leen di rawale ngir bëgg ñu mucc, te lépp lu ñu am ñi ngi koy def, ñi ngi ci teraanga ñi ngi leen koy defal. Bu dee lekk genn la ñoom lañ koy jox, bu dee ndox menn la ñoom lañ koy jox, ku ci feebar dañ la indil docteur bi gën, fu ñu mën a amee ji garab danañ ko uti bañ faj la. Loolu de la banu Israël nettali ne ñoom la jullit ñi nekke woon ak ñoom ba ñuy nekk foofa ci Gaza. Netanyahu nag teesal na fen yi mu doon fen it, ñëpp xam nañ ne waxul dëgg. Jullit ñi nañu delloo ci jikko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ya ko Yàlla yare woon, wa innaka la ala xuluqin azim, nañ ca dellu. Waaye lépp lu ngeen di def rek da ngeen koy def ak agressif. Waaw, lu ngeen di def rek agressif ngeen koy defee, fa bi jet di xeex di kat katri, mel ni ay golo ngeen wala ay mala. Ginnaaw dañoo wax ne jullit dafa agressif, jullit dafa day xeextaan, jullit nii jullit nii. Soppi leen seen jikko yi, soppi leen seen jikko yi. Moo tax bi ma gisee gars yi war ci ay oto gàddu ay yet di yuux, woo am na ko def lii, dañ fa dem lu ne fii ñu ngay xeex, am na ko dee nangam nangam, ma ne ñii xamuñu de. Romb jumaa ji, songu kër gi, xeex fi, rey nit, del si rombaat jumaa ji, ñu jël ko dugal ko ci télévision yi, mu tas ci àddina bi. Lan la tubaab bi wax? Gis nga ko ne jullit ñëpp benn lañ, ña ca Tuubaa ak ña ca Tiwaawan a ci yem, jullit ñëpp benn lañ, dañoo agressif, reyante tojante bopp dong ay nit yi ay lañu. Loolu ñu bëgg a saxal ci suñu biir. Lillaahi wa rasuuli, nañ fexe ba dindi ko ci suñu biir, nañu leen delloo si suñuy xel, nañu roy ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nañu roy ci afawtu anil aadaai turan li waj iman nafa um li xëyri sarmadan lastu as atfa u. Man bu ma gisee ñu ne murid yaa nga jël ay yeddi xeex, lan moo tax ñuy xeex? Nanga maanaam la ñuy tere. Yéen xanaa Sëñ Bamba loolu mu def nit, Sëñ Bamba deful kenn dara di liñ ko def ni mu toll ngeen ndax xam ngeen ko, tooñ ko, torturé ko, génne ko dëkkam, yóbbu ko, sonal ko, dikk te baluwuñ ko, mu tourné bal leen. Yéen ngeen nekk di tajante bopp yéen personnellement yéen ci seen biir bopp. Waaye ma ne yeewu leen, bu leen dof. Jikko ju rafet ji mu amat def ci jullit ñi moo raw bombe atomique yi américains yi defar, waaye loolu lañ xamul. Jikko ju rafet ji nga xam ne moom la yonent bi def ci jullit ñi moo raw bombe américain yi. Union soviétique gi nga xam ne jamono jañuy tudd Union soviétique ñoo songoon Afghanistan, mais am na général Union soviétique boo xam ne dafa dem simmiku, ñu bàyyi armée, ñu defe ne ñi mu ñëw ñibbi si pak Afghanistan, takk fa jabar, mu ngi fa dëkk. Ñu wax mu ne man fi laay dëkk, ndax man ñii li ñu leen def ci lu bon, te bi ñuy laata tàggoog ñoom dañ doon mat sa football, ñuy kaf ak ñun di ree ak ñun, te booba ñu ngi dem ci seen kaw boppi doom ak ndey yoo xam ne ñoo leen dagg. Nee na nit ñi mënuñoo nangu lu du ne nit ñi nit ñu baax lañ. Jullit ñi nañ dellu ci suñ jikko yu njëkk yi, buñ ca delloo lu ñu bëgg danañ ko am. Tubaab yëpp ànd nañ ci gannaaw Israël, mu jaral leen lu ne. Jullit ñëpp woon nañ ginnaaw Gaza. Mars sax su ma ko doon woote Mbuur danañ mars, Macky Sall ne déedéet, te jullit la. Ab jullit ñu ko def torturé, di ko def lu ko naqari, war a seetaan. Waaw, ab yahud nag bu ñu reyee benn yahud ca France na président yëpp taal seeni roplaan ñu dem foofu ñu kaas. Gars yi yeewu leen, bu dee da ngeen di nelaw, su ngeen dee ñu suuli leen. Nañu delluwaat ca jikko ja nga xam ne moom la Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib yare woon jullit ñi. Jikko jooj de moom la waa Gaza woon banu Israël. Léegi nag gars yi am nañ ci ñu ñibbi, wet gu nekk jaar nañ leen fa noppiloo leen, gars yi bañ nañ duñ noppi. Ñoom danañ wax, il faut ñu wax li nga xam ne moom la ñu gis ci jullit ñi ak jikkoy rafet yañ fa fekk, ak taraanga jañ fa fekk, ak teggi nañ fa fekk, ak sutura sañ fa fekk. Jigéen ñi nee nañu même seen cycle yi nga xam ne jigéen day gis boppam am yu mu soxla, seen yooyu ñuy def yëpp, nee na jigéen ñi Gaza yi dañ koo jënd indil leen ko, lépp lañ leen indi, indi leen yére, indi leen lu nekk. Ku ci gaañoon dañ laa faj. Li gën a doy waar mooy biñ leen di delloo Israël, biñ leen di delloo Salibul Ahmar, Croix Rouge ngeen koy wax yéen ci tubaab, Salibul Ahmar, biñ leen koy delloo, ñi mënul woon a dox, soldaar yi Gaza yi dañ leen doon meeb.
Di leen boot, di leen meeb comme ñi meeb seeni doom, di meeb di dugal, ñuy kaf di ree, welcome, bye bye. Loolu moo naqari sama xol, maanaam loolu moom laa xool ba yàgg mu naqari sama xol trop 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 trop. Depuis démb ba léegi su ci sama xel mi demee, su ci sama xel mi demee day doy waar. Welcome, bye bye, sali sali, tàllal loxo, tàllal loxo, nuyonte ci jàmm. Man boobu sama xel dafa dem ci Ismaïla ak Isxaqa. Li ma wax ne sama xel mi day dox comme ab radar, day wër àddina fu nekk lay dem. Ma xool ne ñii nii ay doomu bàyyi lañu, te ñii seen maama génne woon maamu ñii, te mus ñi leen damay jàmm ba fi mu ni mun ñu leen damay jàmm. Moo taxit loo ci gis def lu baax mujj fa jar na ko. Banu Ismaïl ay millions yi dul jeex lañ, banu Ishaq dañ leen di wàññi ci loxo, dañuy wàññeeku rek, duñ am barke mukk te duñ tekki dara. Ndax nit ki boo ko yéenee jàmm mu yéene law ay, def lu baax mujj fa jar na ko. Maa yanfa'u naas yamkusu fil ard, moo tax def lu baax mujj fa jar na ko. Israël pexe mu nekk fi mu ne nii mi ngi koy def pour bëgg négociation bi ñu termine, ñu yemale ko noonu, donte lim dese foofa ci ay doom dañ fay dee, ndax ñooñu jikko dañu gis foofa ak mbaax ga ñu gis foofa, Israël mënuñu leen a bàyyi ñuy duggaat ci biir Israël di ko nettali, di wax ne gars yi waxul ñu dëgg, suñ journal yi ñu doon wax du dëgg, ñii duñu ay malaaka, duñu ay diine, ay nit dong lañ, te nit ñu baax lañu. Israéliens yépp seen yasara yàcceeku na, am nañu kersa, ndax liñ leen doon sol ci seen xel yi, gouvernement israélien bi di leen ko sol, te ñoom seen sëriñ yi d'accord ñu ci loolu. Borom rasta yi ngay gis ci mbaxane yu ñuul yi d'accord ñu ci loolu. Ñoom lañ leen di wax ne ñun jàng nañ alxuraan, ñun li ñu gis mu amat wax ko ci alxuraan, bu dee moom la jullit ñi jikkowoo, kon lii gouvernement Israël wax du dëgg. Daanañ leen ko wax. Nga xam ne même banu Israël ñi nga xam ne dañoo respecté seen diine, jigéen ñi di solo, xam nga lan leen gouvernement Israël di wax? Dawaa ishaat, dawaa ishaat, yéen ay dawaa ish ngeen. Guerre psychologique boobu ak guerre jikko jooju dañ ci war a dellu. Ku la def lu baax fay ko lu baax, ku la def lu bon fay ko lu baax, ku la yéene musiba yéene ko jàmm. Su ko defee bu musiba dikkee ci moom lay yem. L'islam du tooñ te ku tooñ mu baal la. Jooju jikko la jullit di yore. Waaye tubaab bi jàpp la yar la yar boo xam ne nga jàpp say doom di torturer, di dóori bal ñuy daanu, damm seen tànk, toj seen bopp, di leen tegale ni ay saaku, duñu sangu. Ñaaw na. Delloo si leen seen xel te xam ne ay jullit ngeen. Delloo si leen seen xel te xam ne du ngeen ay mala. Bu ma gisee Sénégal ñu wone kaso bi ñu tegale nit ñi ñu nekk ay saaku, li sama xel di jëkk xalaat mooy banu Israël de bu ñu gisee lii ne gis ngeen ko de, xayawaanatul bashariya. Waaw, ñii ay mala yi ñu soppi ay nit lañ, ba ci seeni jëf noonu la. Jim leen a dellu siwaat. Arraimuna yarhamuhum rahman, irhamu man fil ardi yarhamukum man fi sama. Roy leen ci Afghanistan, roy leen ci Gaza. Gaza de ba ñu jekkoo seeni noon dañ leen a bal, waaye jekkali wu ñu leen. Waaye dina leen kuti ser, ndax ragal gi nekkoon ci diggante banu Israël ak banu Ismaïl, Gaza tàmbali na koo dindi. Tey Israël li mu yaatu yaatu, 10 ñoo fa wàññi, juróom-ñaar yi am nañ xol bu naqari, te itam am nañu yërmande ci jullit ñi, te ñu ngi tàmbali wax ne ndekete ñii dañuy yàq seen dara, waaye liñ leen di waxal du dëgg ci ñoom. Loolu ngay gis jikko ji rafet dong moo ko mën a am.
Gaza bu bombardé woon Israël ba mu jeex, jàpp ñoom ñëpp rendi itam, du tax gaa yi li newoon ci seen xel yu jóge ci ñoom. Waaye bi ñu leen tàmbalee koo teral tëral ko, koo teral tëral ko, mboolem ñi nga xam ne dañoo taxawoon gembu ne nañu jeexal Gaza, nañu leen rey, nañu def nii, nañu def nii, ñoom dañoo yaakaaroon ne seen doom ya gaa yi jàpp dañ leen di torturer. Waaye bi ñu njëkk a génnee day, mboolem ku ngàbboon drapeau di wax ne nañ far Gaza, nañ ko rey, te yaa ngi wax naan neexul ba neexul, waaye bu suñuy doom dee, suñu gouvernement yi ñoo leen rey, ndax ñoom ñoo leen doon jiima bombardé foofu, di leen viser pour ñu écraser leen, pour ñu bañ a nettali. Ndax li ñuy duural jullit ñi ginnaaw te sàggan nañ bañ jàpp seeni doom yóbbu dund ak ñoom lu toll ni 50 fan, te gisuñu ñoom jikko yooyu, yor yeneen jikko yu bokkul ak yiñ foogoon ne ñoo nekk ci ñoom. Kon ñoom bu ñu dellu si waatee tëjuñu seeni làmmeñ, li gaa yi dem ca weer wa di def la ñuy def. Gaa yi bu ñu demee ci weer wa ba ñëw dañuy lavage cerveau seen bopp yi, ndax lañ fay gis ci ay kiimaani Yàlla bëgguñu ñu nettali ko, nit ñi di ko dégg, nit ñi dul jullit naan kon jullit ñi wax nañ dëgg. Mais weer wi xaroon na ñaari ŋaal ba tappaloowaat liggéey ba léegi ma ngi ca weer wa, mais gaa yi nag buñ ko wax, ndax buñ ko waxee iqtarabati saatu wan saqal xamar, xar googu Yàlla yonent bi xaroon weer yi, bis bu tubaab bi sàgganee ba ñi gëmut Yàlla gëm ne lu am la, ñëppay dal foo ji Màkka doon ay jullit. Nun suñu jikko ci lañ mën a daaneele ay nit. Nañ leen delloowaat ci bañ a tooñ, te ku tooñ ñu baal la, di jéggale, di jëllale, di yërëme, di dimbali. Suñ ko defee, li ñu mën a taxawal ci diine ci jikko ju rafet, mun ñu ko taxawal ci diine ci xulu xeex ak tojante bopp. Deuxième round moo ciy topp. Premier round bi jeex na, gars yi ñoom def nañ li ñu leen waxoon, ñële dikk nañu, waaye akub coono bu metti ak torture ak lu nekk def nañ leen ko. Ñii nag bañ leen di yóbbu, ñoom dañ leen doon leewu di leen meeb. Da ngay seet banu Israël ni ñu bañee jullit, bu ñu demee ba ñu di leen dugal ci oto ñuy jooy xàcc, jooy xàcc ñoom ñi jàppoon, di leen xamal ne suñuy jëmm dem na, waaye suñuy xol des nañu ak yéen, te ñun li ñu yaakaaroon ci yéen ak li ñu fekk ci yéen du benn. Moo tax bu fekkonte ni Gaza mokk na ruppitam, jullit ñi gagné nañ guerre bi, Israël sëngém nañu seen sikkim, dellu na ci seen dënn, ndax mboolem li doon wax ci jullit ñi ci ay ñaawteef ak i mbon ak yàq di ko tas ci audio, ci média yi, tey Gaza weddi na ko ci benn bis, muy démb ak bërki démb. Yal na Yàlla jàppale jullit ñi, yal na Yàlla jàppale jullit ñi ba yëkkati leen bañ delluwaat fa ñu nekkoon. Nit ki li mu mën a am ci jikko ju rafet, naqari dara te ko xeex mënu ko koo may. Xawma ban gouvernement de, waaye gouvernement Netanyahu am nañ gàcce goo xam ne doo ci jóg ci gàcce googu ba mukk ci àddina. Trump mi toogoon di signé di maye dëkkab jàmbur rëccu na boppam. Barack Obama moom xam naa ne papaam jullit la, moom ay rongom ci boppam moo rot, ay rongoñam ci boppam moo rot. Mu ne jullit ñii li ñuy wax ci ñoom dara du ci dëgg, war nañ leen a delloo seen suuf te jox leen fu ñu dëkk. Maa daa aqun waraahu talib, dëgg rek dëgg, lu dul dëgg du dëgg. Àq su ko borom baw topp ca, lu metti metti dana ca jot. Bu kenn découragé te xam ne islam yàq nañ deram, waaye ay doomam a dimbalay noonam, ndax liñ leen di duute ñoo ca ne. Waaye lañ leen di duute buñ leen ca gisulee, gor yi ci àddina bi am nañuy xel, am na te dañuy xalaat. Juboo leen, déggoo leen, yërëmante leen, roy leen ci Yàlla seen boroom. Soo ko waxee salafiste nag danaan ki daa bokkaale. Roy leen ci Yàlla seen boroom. Yàlla bis bu ne mu gis lu ko naqari ci nit ñi, mbaa bu ko naqariwul nit, xam na ne amalul njariñ nit ñi te bëggal na leen jàmm. Waaye nag te bu ko neexoon lu ko neex def te kenn mënu ci dara, te defut, daa noppi. Ndegam Yàlla mi sañ a faj mañ a faj te kañ du ko ne lu tax nga faj, mooy yërëm. Kon jullit ñi ne yërëmante. Arrahimuuna yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama.